Petit cola, góor ga noonu du petit cola, grand cola la. Petit cola benn ñam la boo xam ni xaw naa acide tuuti, am na wextan lu bëri nag njëriñ la am. Mbooleem lu jëm ci wàllu faj, xawma wala boog jafe na lu petit cola dul faj ci yenn feebar yi. Petit cola, boo gisee ñu bëri ci nit ñi liñ ci xam mooy côté aphrodisiaque bi lañ ci xam. Ñu bëri boo waxee loolu, effectivement lu am la. Kooku médecine moderne, médecine traditionnelle, ñépp ko saxal, ñépp ñoo saxal ni petit cola moom baax na lool lu jëm ci wàllu góor, baax na lu jëm ci wàllu sëy. Mais yëgal ni petit cola day faj ulcère. Ulcère, boo amee ulcère boo xam ne dafa soxor lool, petit cola dana ko faj. Léegi nag boo ko bëggee fajee petit cola, doo jël grain bi rek lekk ko noonu fekk da ngaa xiif. Lépp looy fajee ulcère moytul xiif, mais petit cola day faj ulcère. Ni ñu koy fajee ak ulcère nag mooy benn, yëy doom bi, naan meew. Bu la neexee doom bu 100 franc bi, soo ko defee trois fois par jour, dans trois fois par jour, boo xëyee nga ndékki ba pare, jël benn petit cola, yëy ko ba pare, naan benn kaasu wit ci meew, nga def ko. Loolu boo ko continuer, incha Allah, balaa ñuy am un mois, bu fekkee ulcère moom nga amoon, loolu dafay daal di dañ. Bu fekkee da nga am ay góomu biir, xam nga góomu biir ak ulcère dañoo niroo, bokkuñu, même voile bi lañ koy fajee, même yoon bi ma la wax nii dana ko faj. Beneen bi bokk na ci petit cola day dindi mauvaise haleine. Mauvaise haleine, bu xam nga mauvaise haleine day gémmiñ goo xamante ni borom day am xet. Li koy waral nag, li ci ëpp mooy benn, biir bi am feebar, moo xam mbàq bi wala pancréas bi am problème, xet giy jóge foofu nit ki di ko noyyi, loolu dina indi mauvaise haleine. Nit ki tamit dina jékki gémmiñam di amee odeur, fekk moom moo koy def parce que du socc. Ñu bëri ci nit ñi dañoo teg socc fële, jël ay pâte dentifrice. Pâte dentifrice baax na, mais socc ku gën. Socc li muy faj ci nit, incha Allah, bis dina jot ma wax leen ci lu bare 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 bare. Beneen bi bokk na ci loo xamante ni tamit wàllu shayatin moo koy dégg nga. Bokk na ci mauvaise haleine, boo koy fajee petit cola, petit cola bi foo toll soo ko yëyee ba muy, doo ko yëy ba mu jeex tàkk nga wan ko. Soo yëyee ba ci digg bi rek, da nga koy bàyyi noonu mu des ci gémmiñ bi diire 5 minutes. Xaw ma man li ma lu ma ko mën a expliquer bu leen comprendre. Maanaam yëy, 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 yëy ba mokk, nga bàyyi ko ci gémmiñ bi. Soo ko bàyyee ko ci gémmiñ bi noonu diire boobu, loolu boo koy def deux fois, booy tëdd nga def ko, boo yeewoo suba teel nga def ko, loolu dafay traité li ñuy wax mauvaise haleine. Beneen bi, petit cola dina traité wàllu bëñ, bëñ yuy metti, bëñ bu mbuuraan. Nit bu amee mbuuraan, maanaam boo jékkee rek gémmiñ gi di am deret, jékki bëñ yi di am deret, del yëy petit cola foo toll. Soo koy def loolu, incha Allah, dana ko ni. Beneen bi bokk na ci petit cola baax na ci wàllu jigéen, bokk na ci lu gaaw ci régler fibrome. Te jigéen ñi am nañu problème yooyu. Fibrome mooy da ngay jël petit cola bi def ko sunguf. Def ko sunguf jafewul, mooy da ngay jël petit cola bi daggate ko weer. Boo ko weeree 5 jours yu mat sëkk mu wow koŋ, boo ko dëbbee sunguf bi ngay am. Sunguf boobu moom ngay booleeg sungufu njàndam, njàndam ak sungufu nandóog, njàndam, nandóog, petit cola. Jigéen ji bu koy naan, fibrome day dem ba seey, day dem ba seey. Bii ma la wax nii, yoon bii tamit day déboucher trompe yi bouché. Maanaam jigéen boo xamante ne trompe yi dafa bouché ba am doom xaw koo tër, loolu dana ko réglé. Beneen bi, petit cola day réglé diabète. Diabétique yépp dañoo war di yëy petit cola. Képp ku amee diabète, foo toll del yore petit cola. Bokk na ci petit cola day faj drépanocytose. Drépanocytose boobu, bu fekkee nit ki dafa nekk koo xam dafa amee drépano, Na yëy petit cola, mais petit cola bu ko yëyee ba pare na ko mottalee lay duur, maanaam da ngay yëy doom bi ba ci diggante bi nga mëq lay duur tuuti yëy ko noonu, loolu baax na ci drépano. Beneen bi ci wàllu bi may mujjee mooy ci wàllu côté bu jëm ci wàllu góor, azoospermie, oligospermie, ñaar yooyu yëpp petit cola da koy réglé. Azoospermie mooy mane yu boo xamante ni sax yi ni mu war a dundee dafa manqué. Beneen bi moom mooy sax yi amul, bii sax yi dañoo néew doole, bii dafa amul. Borom bu amul sax yi mooy du am doom, day sëy du am doom. Kooku xam nga naw la ci varicocèle, day sëy du am doom. Kon kooku bu bëggee régler loolu, moom na yëg ni fu mu toll nay jël jinjeer ak petit cola di ko yëy. Gis nga doomu petit cola bi ni mu toll, dañ koy séddale ñett, ceer bi ngay ut lu toll noonu jinjeer di leen boole di ko yëy. Neexut nag boo koy doog a def moom bët yi dana tàng, nopp yi tàng, mais bu yàggee insha Allah moom loolu moom lépp lu manqué ci wàll bu jëm ci góor moom day jeex. Bi ci ëpp solo nag mooy góor boo xam ni góor la waaye mënul yàgg. Xaw ma nu ma ko mën a olofalee, ah, góor gu góore te mënul yàgg, maanaam mën na jékki rek ngóoraam jóg ñu ne góor la balaa ñaar mu néewaat doole, maanaam ngóor gu néew doole noonu lañ koy waxee. Loolu petit cola baax na ci, da ngay yëy petit cola naan kuddu lem, insha Allah nit ki buy jëfandikoo loolu bu yàggee, bu koy jëfandikoo bu yàggee rek dana sentir ni na mu daan gaaw a néewee doole dootul néewee doole noonu. Petit cola dafay defar kawar ci wàllu jigéen ñi. Petit cola bi dañ koy dëbb boole ko daxu soow ak tuuti karité te di ko diw ci bopp, incha Allah karaw gi day nes nesi nooy lool lool. Bu dee liir boo xam ne dafa judd rek amee siti, petit cola bi ngay dëbb boole ko huile d'olive di ko ko diw, incha Allah léegi mu jeex. Xam naa nañ ci jël.